RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40 minutes. Sunu gan Khadim Sylla, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yow yaa jiite ACIS, di Association des commerçants industriels du Sénégal. Mu fas yéene ànd ak Seydou Nourou Ba ci waxtaan wi, fas yéene waxtaane lu jëm ci njënd ak njaay ak li ñu fi nemeeku ci biir réew mi ak itam seen i secteur. Nemeeku nañ jamono ji daal ñu bëri dañoo jàpp ne dund gi dafa seer, yenn njëg yi dañoo yokku. Démb sax ci conseil des ministres, njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye àdduna ca, nee na ba mbirum yokkute njëg bi moom duñ ko nangu, ndax liñ ci dugal ci koppar dafa bëri ay milliards et milliards. Lan mooy problème bi ci yenn produits yi, surtout ci suukar ak ci li nga xamante ne moo di dëwlin?
Jërëjëf Sorsu, maa ngi lay nuyu, di nuyu Seydina Nourou, di kontaan nag ci invitation bi. Li nga wax nag am na solo trop. Donc yaakaar naa bu ñu dégloo rek dinañ ci indi ay leeral. Xam naa dinaa ab moo Paam Ngagne Ndiaye muy faram-fàcce.
Faram-fàcce.
Waaw, xam nga dafa am ay coow loo xam ne boo xasee jóg rek, faaw rek ñi ko seq kenn ku nekk war nga indi sa version. État Sénégal nag ñoom dafa am loo xam ne saa bu wax jooju jógee, ñoom am nañ ci responsabilité bu yaatoo yaatu. Waaye tamit ñun ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu njënd ak jaay, njaboote commerçant yi aussi am nañ ci part de responsabilité bu yaatoo yaatu. Yokkute njëg gi, coow li yëpp, coow li bari na, mais yaakaar naa fi ñu ko yóbbu àggagul foofu. Dafay aaja nag loolu acteurs yi nga xam ñoom ñoo ko seq ñu toog ñu leeral ko, ndax produit base yi, maanaam muy ceeb, di diw, di suukar ak soble, mën naa ne yooyu mooy yi nga xam ne mooy yi ñuy gën a chiffre mu gën a nekk actualité. Te yaakaar naa ceeb yokkuwul, au contraire sax prix bi nga xam ne gouvernement fixé woon na ko, commerçant yi li ñu doon jaay am na tonne bi amoon na différence bu toll ci 40 000 ou 50 000. Loolu tamit dafay aaje ñu di ko wax.
Ceeb ñaata lay jar jamono ji?
Ceeb actuellement nii tonne bi Tonne bi mi ngi ci.
50 kilos par exemple. Bu ñu jëlee par sac, xam nga mooy soxal askan wi. Par exemple
380 000. Tonne bi, waaw, par tonne mi ngi 380 000. Léegi nag loolu après gouvernement moom mooy fixé prix détaillant bi ak prix bi nga xam ne moom la en gros ki jaay demi gros di jaay. Donc prix bi ñu fixé moom mi ngi woon ci, bi ñu mujjee fixé mi ngi woon ci 380 par tonne. Actuellement nii mi ngi ci 320 000, 320 000, 330 000. Kon xam nga am na marge su 40 000 francs ci grossiste bi.
Mais jamono jii nii bu ñu demee ci marché bi, parce que li gën a soxla askan wi mooy saaku ceeb.
Waaw, bu ñu demee ci marché bi, ceeb dafa wàññeeku ci prix bi nga xam ne moom la gouvernement fixé woon, mais yokkuwul. Bu ñëwee ci suukar aussi, suukar Mimra moom moo ko monopolisé. Mimra moom monopole suukar, maanaam moom la état Sénégal jox responsabilité muy jaay suukar ci réew mi. Mais dafa am loo xam ne daf koy dal chaque année, mooy que li Sénégal war a consommer ci suukar, moom li muy produire du mat loolu.
Usine du ko mën a produire.
Léegi Sénégal am na ay commerçant yoo xam ne daf leen di jox benn pourcentage pour ñu importer ko, am pourcentage boo xam ne daf koy jox Mimra pour mu importer ko. Nga xam ne kon Mimra moom léegi dafay nekk producteur, nekk importateur. Léegi nag bi nga xamee ne ñoom laaj nañ Mimra, Mimra ne am na stock. Kon problème mu manqué ak yokk moom la ñu doon dégg ñuy wax, mais problème mu yokk moom amagul, parce que Mimra yokkul, commerçant yi aussi yokkuñu. Léegi Mimra nee na am na suukar. Léegi suukar boobu Mimra moom war a fexe ba mu jege askan wi, ba man leen di ko livrer à temps, nga xam du manqué ci marché bi. Léegi nag état moom moo am moom moo war di contrôler ñi nga xam ne wàccoowuñ ak yoon. Mooy que tey bu ñu nee prix bii dañu fixé, grossiste bi di jaay prix boobu, détaillant bi ñu am prix bu ñu ko fixé pour mu jaayee ko, amul sañ-sañu jaay prix bu bokkul ak boobu. Bu ko defee dañ ko war a sanctionné. Loolu ñun ñëpp d'accord nañ ci. Amaan nag bu dee diwlin, diwlin moom dafa yokk ci marché mondial bi. Loolu moom mooy dëgg, parce que bu ñu xoolee état Sénégal, prix bi nga xam ne fixé woon na ko, nga moom la ñu mujjee homologué, mu ngi tolloon ci 18 500 bidon 20 litres bi. Commerçant yi wàccoon nañ ba di ko jaayee 17 500, mais actuellement nii mi ngi ci marché bi, mi ngi ci 20 500, 21 000.
Peut-être mu ngi ci 22 000.
Non, dama lay wax prix yi nga xam si ne am na. Am na ñuy jaay de plus. Mais loolu état moom moo ko war régulariser.
Tout à fait.
Deuxièmement, diw dafa am prix yoo xam ne.
Lu waral yokkute boobu ci marché mondial bi?
Li waral yokkute bi, bon, xam nga lépp loo xam ne da ngay dem di ko jéggaani, amoo contrôle ci transport bi, dollar bi dafay yéeg.
Te tey li ko gën a indi mooy Indonésie, nga xam ne moom daanaka diw bu bëree bëri foofu la doon jógee. Ñoom dañoo am benn gap bu yaatoo yaatoo yaatu. Loolu moo waral diw bi doon jóge ci région yu bëree bëri ñëwatul. Loolu moo indi yokkute bi. Mën naa ni prix bi ñu ko woon jëndee ak actuellement day am différence 3 dollars. 3 dollars boo xoolee environ day jege ay côté 2000 francs. Léegi nag problème boobu noonu moom moo indi yokkute bi. Te waxuma yokk rek, mais bi nga xamee ne état prix bi mu homologué woon, commerçant yu bëree bëri ñi muñ jël risque di dem def importation. Moo tax ñi nga xam ne jël nañu risque nag def importation, bu ñu ñëwee kon donc li ñu mën a jaay mooy prix bi nga xam ne moom méngoo ak prix bi ñu jënde. Benn leen rek moo am état subventionné leen, te yaakaar na ak fii réew mi toll nii état mënul jël du jël risque di subventionné produit importé comme lu mel ni diw. Ñun bu ñu wàññee taxes yi, ñaari problème dana ci am. État dana ci teg xaalis, mais tamit dafa am ay industries yoo xam ne aussi ñu ngi ci dëkk bi di liggéey ci diwlin. Boobaa aussi loolu daf leen di impacté.
Mel ni Sonacos.
Sonacos day liggéey diwlin, lu mel ni ay Sénico, am na ay yeneen ñoo xam ne ñu ngi def, ñu ngi liggéey huile raffinée bi. Léegi problème boobu nag dañoo jàpp ne état moom xam na ko, am na information yëpp. Kon li ñu wax ne dund bi yokku na, yokku na, yokku na, diw rek actuellement nii moom moo ci nekkoon actualité loo xam ne yokku na. Te ñu demee tey fu mel ni Côte d'Ivoire, actuellement litre diw mi ngi fay jar 1200.
Suukar moo yokku.
Suukar yokkuwul, ceeb yokkuwul, soble yokkuwul. Actuellement fi may wax ak yow, diw moo yokku, te ci marché mondial bi la yokkee. Waaw, loolu moom dafa war a leer Sénégal yëpp xam ko.
Suukar yokku na, ceeb yokku na, diwlin yokku na.
Loolu
xëy na peut-être est-ce que le problème c'est pas ci yéen, ci grossiste yi nga xamante ne importateur, xëy na yokkuwul ci ñoom, waaye ci boutique koñ ya beneen mbir.
Mais xam nga yokkute moom, saa buy am rek importateur bi moo war a yokku, bitik koñ bi suivre ko. Xam nga commerce ay branche la: en gros, demi gros et détail. État tey saa su yokkute amee, grossiste bi directement moom mooy yokk. Bu grossiste bi yokkee, état xool ne ah kii, est-ce que li mu yokk am na ci sañ-sañ wala amu ci sañ-sañ? Parce que état xam na marchandise bi ñaata la koy jëndee, xam na aussi ñaata la ci fay ci ay taxes ba mu agsi port Dakar, xam na aussi ñaata lay taxaw commerçant ba mu agsi ci magasin am. Mu fixé ko ne ko ah yow ko amoo droit am marge marchandise, marge bénéfice boo xam ne ëpp na lii. Parce que boo xoolee ay ceeb mu di suukar di huile, gros importateur yi ñoo ko mën a importer, parce que marge bénéfice bi dafa ndaw. Léegi kooku bu ñëwee dañ naan ko yow amoo sañ-sañu jaay ki nga xam ne mooy def demi gros, mooy jaay boutique bi, kiy jënd par tonne, ñu ne ko amoo jaay tonne bi, amoo ci droit am ci bénéfice. Bu dee ceeba lu ëpp 4000 francs, bu dee diwi la amoo ci droit am ci lu ëpp 500 francs. Léegi kooku nag bu ko jaayee ki nga xam ne moom mooy jaay détaillant bi, muy distributeur bi, kooku dañ koy fixer le prix ne ko amoo droit jaay prix bu ëpp bi, parce que xam nañ li nga jënde. Léegi détaillant bi tamit ñu ne ko ah léegi lii yow boo ko détaillant, bu ñu xoolee dépense yi ngay def ba transporter ko ba fi ngay jaayee, amoo sañ-sañu aussi jaayee ko consommateur bi lépp prix bii. Léegi ligne boobu nag, ñett ñooñu, képp koo xam ne nag wàccoo nga ci ak yoon, yoon dafa war def liggéeyam. Ñun loolu dañu d'accord ci loolu.
Mais est-ce que tamit jàppoon ne chaîne bi bu ñëwee ba ci détaillant bi aussi, foofu mooy problème bi?
Waaw, mën na nekk man.
Détaillant bi li mu war a jaayee exactement, maanaam bu ñu ko ne waroo jaayee lu ëpp lii, parce que yow chaîne bi boo ko suivre ba ci détaillant bi, xam foofu moo cappaandoo.
Waaw.
Donc foofu est-ce que nekkul tam foofu mooy problème bi?
Foofu problème bi bu fa nekkee, état am na ay services yoo xam daf leen teg pour loolu, pour ñuy contrôler les prix. Ak tamit consommateur bi aussi tamit bu gisee loo xam ne boutique bi nekk ci koñam mi ngi def loo xam ne wuute na ak li état bi, sart yi état yi teg, wàccoo ak moom, moom daf ko war a signaler.
Ki lay lebal moom nga am fa kay moom dana jafe nga dénoncé ko.
Mais boo ko dénoncé, mais état dafa war a def liggéeyam ci loolu. État dafa war di contrôler, parce que fépp foo dem ci àdduna bi, dañu teg ay service de contrôle pour ñuy contrôler les prix.
Mais est-ce que aussi
Kenn amul sañ-sañi di def lu la neex.
Du ñu état amul moyen yi, mais aussi contrôle bu aussi dafa laaj ay moyens. Xam nga tamit yow boo gisee loo xam ne du yoon, par exemple, pour nga dénoncer que da nga jël sa téléphone wootee, yan jumtukaay nga yaakaar nañu war a teg tey ba contrôle bi gën a jaar yoon?
Xam nga état moom donc moom xam na yan jumtukaay la war a teg pour contrôler. Donc ñun moom donc mën na ko jaay à travers ci association yi, parce que même détaillants yi am nañ ay association, am na fu ñu tënku wax teg ay sanction. Gis nga réew, il faut que ñu teg ay sanction loo xam ne képp ku wàccoo ak moom ñu teg la sanction yooyu. Mais tamit gis nga tamit communiqué bari na lu muy formé, bari na lu muy yàq, parce que tey bu ñu nee dund bi yokku na wala diwlin bi dafay manqué, boobaa am na ñoo xam ne tey Yàlla may na leen tuuti kàttan, ñoom dañ dem ñu jënd ay 3 bidons, 4 bidons, ñu stocké ko. Tey ñi ngi jëm ci koor, tey lu mel ni diwlin ñi ngi tiit mu am manquant. Kon loolu noonu aussi nañu koy invité. Suukar bi aussi, bu ñu nee suukar dafa yokk wala suukar dafa commencé manqué, ñi ñu jënd suukar si stocké ko, loolu dañuy am problème.
Mais bu dee côté suukar bi moom, état mën na ci man dafa war a teel a jël responsabilité, mooy que ñu xool Mimran fekk stock bi mu wax ne am na ko.
60 000.
Waaw, ñu livrer ko commerçant yi, ñu mën ko distribuer.
Est-ce que du
Bu fekkee ni vérifié nañ ni stock bi mu wax amu ko, mu nar a manqué, ñu teel a génn ay quota jox commerçant yi, ñu andi suukar. Loolu moom bu ñu ko defee, suukar bi moom mën na bañ a am problème. Mais diwlin moom, àla kulli aal moom dafay yokk moom, waaw.
Est-ce que du monopole boobu moo war a jeex jamono ji, monopole bi nga xamante ne Mimran rek mooy jaabaa jonge ci suukar si? Am na ay jamono déggoon nañ waa UNACOIS, ab kuréelu bi yëngu ni yéen waa ACIS ci wàllum jënd ak njaay, ñu ne woon de amoon nañ projet pour beneen usine lu ni mel, te il faut que monopole boobu état bi kase ko. Est-ce que du looloo du foofu la ñu war a jëm?
Waaw, bu fekkee ni dafa am, bu fekk xam nga ñaari problème moo am. Benn, ñu ne kii moom lañ jox monopole suukar bi parce que daf koy produire ci biir dëkk bi, maanaam dafay bay suukar, employé ay nit, te ñun dañu soxla autosuffisance alimentaire. Bu boobaa bu fekkee ne monopole boobu la, boobu kenn ku nekk war nga am sañ-sañu, bu fekkee am nga mën nga def production, nga def production bi. Waaye fi ma d'accordul nag moom mooy ñu jox la monopole boo xam ne yow yaay produire, mais li nga produire bu jeexee aussi yow yaay dem importer.
Importer.
Ñëw monopole importation, loolu moom kenn amu ci sañ-sañ. Mais bu fekkee ne nag dañ ne kat suukar bi nga xam ne dañ koy bayee.
Ce qui veut Ce qui veut dire mënul satisfaire.
Waaw, mënul satisfaire marché bi.
Demande bi Toute une année.
mënul satisfaire marché bi donc. Kon léegi li ñu war a def mooy ñu ne ko: ah, yow li ngay bay nan la mën a toll? Man tey exemple 60, man moom mën na supporter à 60 %. Boobaa 40 cent yi ci des vente libre la war a doon. Képp koo xam ne rek da ngay yëngu ci import export, war nañ la autoriser pour nga mën a, pour Sénégalais yi mën a bénéficier wu ci loolu.
Maanaam état bi war na am monopole bi.
Mais nag État aussi tamit war na aussi tamit xool ñi nga xam ne pare nañ pour investir ci secteur boobu aussi, mu accompagner leen pour que ñu mën a fexe ba am autosuffisance bu doy boo xam ne day jóge fii ci réew mi. Yaakaar naa loolu mooy suñu bëgg-bëgg ñun ñëpp. Mais daal importation bi moom, loolu moom kenn d'accord ci.
Mais mënul ñàkk parce que tamit dafa imposé wu.
Non, ci kii bi laa, maanaam ci maanaam monopole importation, comme Mimran tey exemple tey. Bu amee gabu 40 %, ñu bëgg a yëkkati 20 % yi jox ko, mu demandé ko importé waat, ñu jël benn 20 % yi séddale ko les commerçants. Loolu kenn d'accord ci te du yoon aussi.
Sànq yaa ngi wax ci li nga xamante ne xëy na état bi peut-être bu ko defee dana tane subvention, te xam naa ne day diis ci état bi. Ñoom li tax ñuy bañ la nga xamante ne moo du yokk ci wàllum yenn mbir yi nga xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo, nee nañ consentir nañ ab effort budgétaire bu toll ci 140 milliards ci bi ñuy ñëwee bëgg a wàññi seeraayu dund gi. Est-ce que yéen yëg ngeen 140 milliards yooyu?
Xam nga 140 milliards boo xoolee bari na.
Même bu fekkee ne sax ci askan wi nee nañ ci lañ ko bëgg a jëmal.
Ak ñun li nga moom la ñuy consommé. Te gis nga réew, subvention li fekk yaa ngi koy def produit importé, jàppal na yow dimbali woo sa réew, mais réew jàmbur ngay dimbali. Exemple tey état bu tegee 100 milliards, du 100 milliards yooyu Sénégalais bi la ko jox, mais baykat bi nekk Inde wala Indonésie wala Malaisie, kooku noonu la subventionné.
Moom la koy jox.
Waaye moom la koy jox. Exemple tey bu fekkee ne moom kee dafay jaayee 30 dollars wala 25 dollars, mu ñëw Sénégal, nga ne yow il faut que produit boobu, il faut que mu jar Sénégal 25 dollars wala 30 dollars. Kon état yow léegi da ngay xool différence boobu noonu nga teg ko ci. Te loolu yaakaar naa du solution, parce que tey mën nañ tey ñu ne diwlin tey mi ngi jar 26 dollars wala 25 dollars, nga xam ne bu ñëwee Sénégal foog day fay war a jar 22 000. Yow état nga ne ah, loolu vraiment dafay seer, il faut ma subventionner 2000 francs yi wala 1000 francs yi. Loolu boo xoolee c'est des milliards yu bëree bëri, mais mën nga ko subventionner tey, suba mu yokkuwaat wala ginnaaw suba mu daanu. Maanaam prix yi état amu ci contrôle.
Amu ci contrôle ci cours mondiaux
Amu ci contrôle parce que benn, yow monnaie bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo mo dollar lay doon, sa monnaie day yéeg di wàcc. Deuxièmement, ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi nekkuñ sa réew, wala ñi nga xam ne ñooy industriel nekkuñ sa réew, yenn industrie yu nekk yeneen réew, ñooñu aussi tamit mënoo contrôler seen prix yi nga xam moom la ñuy jaayee. Kon li ñu war a def mooy ñun ñu fexe ba am politique boo xam dañ ko teg pour ñu mën a am autosuffisance ci loolu, ñu mën a fexe bay produire diw bu baree bari, fexe bay mën a fay ceeb bu baree bari. Mais bu ñu xoolee ñun ay année passée li ñaan am, li ñaan bay ci ceeb sax dafa wàññeeku. Bu ñu xoolee diw aussi, usines yi doole yi nga xam amoon nañ ko aussi ñi ngi wàññeeku. Kon daal faaw rek ñu dooleel suñu industrie locale yi ak suñu baykat yi ba nga xam ne dañ mën a am autosuffisance comme ni ñu ko defee ci soble. Boo xoolee soble tey, état day fixé prix, mais soble day dem ba di jar ay 200 francs, 300 francs.
Te bu ñu xoolee prix bi état di fixé, parce que day mat ay 400 wala 500. Loolu li ko waral mooy Waaw, soble mbay mi, parce que dañu doon produire lu bari.
Soble mbay mi.
Mais ñooñu noonu aussi, bu leen état accompagné wul, fexe ba créer des chambres froides yoo xam ne tey li ñuy bay, parce que li ci yàqu dafa bari, ñiy perte dafa bari. Bu yàggee aussi tamit dañuy def la même chose, dañuy génn ci scène bi, te boobaa aussi importation bi la ñuy dooleelaat.
Est-ce qu'il y a possibilité tey li nit ñi di wax, askan wi en tout cas ñi nekk ci mbedd mi, dund bi dafa seer rek lu ñu mel, donte sax état bi nee na def na ay effort mu gën a oyof ci askan wi, ci yenn levier la ñu war a appuyer?
Waaw, état moom donc loolu mooy rôle am, fexe ba dund bi yomb. Mais li ma la mën a wax moom mooy dund bi moom état mënu ci lu bari. Waaw, mën na nag di subventionné, mais subvention boobu.
Kon daal ñun nañuy
War na cee mën la bëri nag, sëñ bi.
Parce que su ma nee mënu ci lu bari mooy peut-être ci kanam. Peut-être ci kanam ñu am politique danañ ko teg. Mais nit ki li fekk yow yaa ngi dem di jëndi. Ah.
Boo koy jéggaani ji.
Yaa ngi dem di jéggaani. Munoo am contrôle ci li nga jéggaani ndax dina yomb, dina seer. Xam nga exemple tey wax naa la kaa ceeb. Ceeb Yàlla dimbali nañu. État bi mu ñëwee jamono yi xawoon na yéeg tuuti, ceeb bi xaw na wàcc. Mais ku ñu wax ceeb dana yéeg suba wala dana yéeg ginnaaw suba, booba nan la état def? De ko ne subventionné ko. Léegi état li mu man mooy xool li nga xam ne ay taxe la yoo xam ne taxe la yu seer, mu teggi ko.
Teggi ko.
Waaw, comme lu ci mel ni ceeb.
Mais am na yi nga xam ne teggi woon na ko.
Lu ci mel ni diwlin, mu dindi taxe yi. En même temps tamit aussi port aussi dafa am problème, parce que port boo xoolee bokk na ci li nga xam ne indi na jafe-jafe ci njëg yi, parce que ñun Dakar fii suñ port bokk na ci port yi gën a seer, te mën naa ni la fa am moom c'est beneen affaire la.
La na.
Waaw, parce que boo gisee port, ñetti acteur presque ñoom ñoo fa nekk, muy port ci boppam moom acteur la, Dubai Port ci moom acteur la, mais aussi compagnie maritime yi aussi ay acteur lañ. Ñooñu nag, port dafa am taxe boo xam ne moom daf koy fayeeku, waaw, taxe de port. Taxe boobu noonu compagnie maritime moom moo koy fayeekul. Mais aussi Dubai Port aussi dafa am taxe boo xam moom lay fayeeku, man muy manutention yeeg yooyu. Mais loolu aussi dafa seer, parce que bu ñu xoolee par rapport ak yeneen réew yi, tey boo xoolee demoon fi mel ni Côte d'Ivoire, magasinage de conteneur dafa lay coûter 9000 francs par jour. Fii Sénégal am na ñoo xam dañuy fay ba 300 000 francs par jour. Am conteneur bu amee 10 jours nga war ko jël, jëloo ko, chaque jour danañ la defal pénalité. Am ñoom 300 000, am ñoo xam ne 200 000.
9000 la.
Mooy 9000 francs.
Mais gab bi dafa ëpp.
Non, kenn mënu ko expliquer.
9000 ak 300.
Kenn mënu ko expliquer. Boo ñëwee taxe port yi aussi, taxe port dañu ñoom presque mën naa ni yow mënoo xam sax facture bi ñaata lañ lay facturer, parce que kii day ñëw ñu facturer ko 150 000, kii ñu facturer ko 200 000. Nga ñëw ci compagnie maritime yi, ñoom tamit la même chose. Te ñi nga xam ñoo leen war a contrôler muy waa ministère du commerce. Tey ki nga xam ne dafa ñëw def facture loo xam ne jaarul yoon, mu volé des milliards, nga xëy indi ko amende 100 millions, kooku daf koy fay pare continuer di def li muy def. Loolu nag ñun dañ ci liggéeyoon liggéey bu yaatoo yaatoo yaatu ak gouvernement bi fi nekkoon, surtout directeur bi nga xam moom mujjee woon ñoom bañ amoon ci ay avancement. Mais dafa mel ni loolu lépp dafa naax saay noonu. Parce que bu ñu xoolee directeur bees bi mu ñëwee ak léegi, waxul ak acteurs yi, loolu mooy dëgg. Te xam nga li ñuy wax état bu bees buy doog a ñëw, foo nga may ko temps de grâce. Li ñuy teg métti na, mais dañ ne ah, comme ñi ñuy doog a ñëw lañ, il faut que ñu muñal leen. Comme ñoom war nañ jub jubal jubbanti, te ñu gis ni port la fa nekk moom bokk na ci li gën a jubadi. Te bu ñu xoolee exemple tey, c'est des milliards yoo xam ne duggul trésor, du xaalis buy dugg trésor, parce que ay entreprise privée, mën naa ne étranger, mën naa ne entreprise privée pour bañ a kii rek, ñoom ñooy fayeeku xaalis boobu. Te loolu noonu kon intérêt la ci état mu protéger sénégalais yi, mais tamit alal ji nga xam ne mi ngi génn ci lu warul génn aussi.
Mais est-ce que yooyu yëpp buñ leen ko teggiwuloon, buñ ko teggi woon ci yéen, est-ce que dana am njeexital ci askan wi?
Waaw, bien sûr, loolu bu ñu ko teggee dafay impacter directement prix yi. Maanaam ay taxes saa bu wàññeekoo rek dafay impacter directement prix bi. Tey ji imagine un conteneur ñu tey ji ñu surfacturé ko plus de 200 000 francs, nga wàññi ci 200 000, nga diviser ko ci nombre de kii bi, wala ñu surfacturé ko 300 000 francs, 300 000 francs boobu dafay impacter directement consommateur bi.
Kon maanaam daal yoon waa ngi fi waaye dañoo gëm.
Waaw, loolu moom ñu ngi ci woo gouvernement yi pour que nu mu gën a gaawee ñu xool tout ce qui est facturation, parce que dara jaaru ci yoon. Ba pare am na ci yoo xam prix yi seer na, dañ naan la ay loi ay 1965 di la wax loo xam ne jamono yooyu jamono manutention la woon. Parce que exemple bi gën a gàtt rek, booy au niveau mondial foo mën dem par boîte la ñuy facturer. Exemple tey dañu homologué que ni un conteneur warul dépenser 27 tonnes. Waaw, bu la neexee nga def ci 10 tonnes, bu la neexee def ci 15 tonnes, mais boîte warul dépenser 27 tonnes.
Même transport bi la même chose, même manutention ci yeneen port yëpp la même chose. Moo ñëw ba port Dakar, dañ naan la dañ lay fayeeku surcharge, ne la conteneur bi 20 tonnes ñoom la ñu homologué, da nga ëpp na 7 tonnes, da nga koy fay. Mais valeur marchandise mi ci biir aussi dañ la koy facturer, ne la kii tey, exemple tey, diw moo ci nekk, li nga war a fay. Bu dee ceeb moo ci nekk, li nga war a fay. Bu fekkee yenn marchandise moo ci nekk, li nga war a fay.
Jërëjëf.
Loolu nag lu doy waar la.
Jërëjëf Khadim Sylla.
Waaw.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Boo ko mayee rek, xam naa am na Ma fàtte.
Jot na.
Xam naa daañu ci dellusiwaat ci beneen i kii, ndax daanaka xibaar yi jot na. Khadim Sylla di président bu ACIS, association des commerçants industriels du Sénégal. Jërëjëf Seydou Nourou Ba mi mu àndaloon ci waxtaan wi. Nuyu ak ziar sunu mbokk yi ca TFM, ñu yendook jàmm.
Vous avez besoin de caution.